Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñi ngi leen di nuyu ci seen tur ak ci seen sant, yéen ñiy safoo di seetaan seen télévision Islam TV.
Yow sama mbokku jullit bu góor, yow sama mbokku jullit bu jigéen, foo mënti nekk ci kaw suuf, moo xam biir réew la wala bitim réew, Islam TV moo lay woo nga jaayanteeg sa borom subhanahu wa taala.
Ni ngeen ko xamee, dëgmal nañu liggéey bu ama am solo, mooy taxawal télévision Islam TV, télé boo xamante ni dinga ci mën a jàng sa diine, sàmm ci sa njaboot, te doo si dégg leen loo xamante ni dafa safaanu.
Islam TV dara nekkul yitteem loolu lan tasaare Yàlla nee na, yonent bi nee na ci kaw suuf.
Am nañu suñuy studio, am nañu personnel bi nga xamante ni mooy jàpp ci liggéey bi ndax lépp mën a taxaw. Fi mu nekk, képp koo xamante ni yaa ngi Pikine, yaa ngi Kër Massar, yaa ngi Mbaaw wala yaa ngi Parcelles, di nga mën a seetaan télévision bi ci réseau câble yi. Suñu mébét tey mooy ñu dem fu gën a sori loolu, te yaakaaruñ ko ci kenn lu dul yéen ñi safoo di seetaan seen télévision.
Ci loolu Islam TV soxla na 100 000 musulmans yu taxaw ngir jaayanteeg seen diggante ak seen borom ci 1000 francs at bu ne.
100 000 jullit yoo xamante ni tey dinañ am taxawaay bu am solo ci mbir moom, mooy ku nekk at bu nekk nga fas yéene joxe 1000 francs, muy 200.
Mën na nekk ci yow sadaka jaariya, mu nekk loo xam ne day wëy waxu Yàlla ak yonentam di wër ci kaw suuf, nit ñi di ci gindeeku ci lan, ci 1000 francs bi nga joxe, bul ko xeeb.
Bu ko defee, li nga xamante ni bëgg nañ ko ci télé bi, li nga xamante ni yaakaar nañ ko ni mën nañ ko jariñ askan wi, mu nekk luy mën a antu, nekk luy mën a am.
Yàlla na Yàlla motal ñun ñëpp.
Barakallahu fiikum.
Haza wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Chers frères et sœurs fillah, ce message vous est adressé, car grâce à tous vos efforts consentis, Islam TV Sénégal a fini par émerger. Et là, nous en sommes à un tournant décisif qu'il ne faudrait surtout pas échouer. Hommes et femmes, main dans la main, nous vous demandons tous de contribuer par une modeste somme de 1000 francs chaque année afin qu'on puisse couvrir tout le territoire sénégalais. Alhamdulillah, nous sommes persuadés que toute la Oumma islamique va se mobiliser. Car quoi qu'on puisse dire, notre communauté est dotée d'une très grande générosité, d'autant plus qu'Allah subhanahu fait la bonne annonce à ceux qui dépensent pour sa cause en disant dans le Coran, ceux qui dépensent de leurs biens, nuit et jour, ouvertement et en secret, auront leur récompense auprès de leur Seigneur. Ils n'ont pas à avoir peur, car ils ne seront point affligés.
Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, ñu ngi sant suñu borom subhanahu wa taala, cant gi nga xam ne moom la yellool, di julli sëlmal ci sangu-sangi suñu yonant Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan borom bi mu dolli ko jàmm, xéewal ak mucc, moom ak ay saxaabaam ak képp ku topp yoonam ak keroog bés pénc. Gannaaw loolu mbokk, ñu leen di dénk suñu bopp ragal suñu borom subhanahu wa taala, jëf ay digleem te bàyyi ay tereem. Mbokk yi, diine lislaam diine la joo xam ne dafa xàll yoonu lépp luy baaxal àdduna nit ki ak àllaaxiraam, da ko cay orienté. Moo xam lu muy gëm la, moo xam lu muy jaamoo Yàlla la, moo xam lu muy jëfe digganteem ak Yàlla ak digganteem ak nit ñi. Mbokk yi, liy baaxal suñu àdduna mooy topp li nga xam ne mooy li Yàlla tër ak yonantam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ak jub ci shari'am bi. Lépp lu wuteeg njàngale Yàlla ak yonantam, moo xam lu ñuy tuddee diine la wala lu ñuy tuddee dégginu àdduna buy doxal àdduna la jëmale ko kanam, loola luy delloo nit ki ginnaaw la, lu koy solil boroomam la subhanahu wa taala. Waaye ku la gën a topp li Yàlla digle ak yonantam moo la gën a nekk ci yoonu texe, ku la ko gën a sori moo la gën a nekk ci yoonu texee di. Te texee di googu day feeñ ci jëmmam, boo ko gisee du kontaan, nit ku mécontent lay doon. Waaye day feeñ ci njabootam, njabootam dal gi war a am ci digganteem ak njabootam ci biir këram du fa nekk. Waaye day feeñ ci société bi ñuy dund. Doomu aadama yi lu ñu gën a sori njubu Yàlla, naqar, jafe-jafe, méttit, tiis, xuloo, xol yu tàng, bañante day feeñ ci biir société bi. Mbokk yi, li ñuy dund bu ñu ko xoolee ñun mooy Lu métti la, ay xeex yu bari ci àdduna boo xam ne bu jaxasoo la. Foo xool am na safara buy tàkk, ay rayante, ay xeex, yemuñu fa. Li gënoon a sell ci doomu aadama yi muy jullit yi, li ñu am li gën a sell, ñu koy attaqué di leen néewal doole. Loola buñ ko waxee mooy ñetteelu xibla bi nga xam ne moom la jullit ñi am, muy al masjidul aqsa ba la nekk ci Palestine. Yemuñu fa, ñun suñu bopp bu ñu xoolee li ñuy dund ñun jullit ñi ba tey ci doyadi, ay manquement, njaboot yi tas, kër goo dugg am na ñu xuloo, ñu dul tuddante ci njaboot, diggante nit ki léeg-léeg ak papaam, digganteem ak yaayam, léegoo-léeg digganteem ak ay goroom, léegoo-léeg diggante ay frère, léegoo-léeg diggante ay sœur, léegoo-léeg diggante ndijaay ak jarbaat, léegoo-léeg diggante nit ak tantaam. Mbokk yi, ñu ngi koy dund, ñëpp ñu xam ne réalité la. Kër goo dugg am na ñu dul tuddante, kër goo dugg xuloo am na fa, li nga xam ne mooy dëdduwante am na fa, te suñ diine lu mu tere la, waaye mi ngi am. Iñaanante da ngay am, bëggoo sa morom avancé, moo xam xam-xam bi nga am Yàlla may la ko, bëggoo ko am xam-xam bu mel ni yow. Mbooloo mi la topp, bëggoo ko am mbooloo. Siiw bi nga siiw, bëggoo ko siiw. Poste bi nga am, bëggoo ko ko am. Daraja bi nga am, bëggoo ko ko am. Yàlla moo koy joxe, moo ko jox ku ko soob. Loo ciy soxor, loo ciy mer, loo ciy iñaan? Mer geeg iñaan geeg soxor gi day mel ni li Yàlla def, Yàlla da ngaa juum, kii waroo ko woon jox li mu am. Mel ni Yàlla nga bëgg a corriger waat. Mbokk yi, mu nekk réalité bu ñu dund. Yemuñu fa, bu ñemoon ci iñaanante, bañante, waaye dogoo ak dogu ba faw nag mu nekk loo xam ne doy waar, te lii lépp suñ diin dañ koo tere. Moo tax ñu bëri bu ñuy sikkal dañ naan jamono ji moo sikk, jamono ji moo doy waar, jamono ji moo baaxatul, jamono ji, jamono ji. Est-ce que jamono ji la wala ñun la? Est-ce que jamono ji moo am jafe-jafe wala ñun ñuy dund ci jamono ji ñoo am jafe-jafe? Jamono ji ni meloon ci jamono yonent bi, meloon ko jamono saxaaba yi, mag ñu baax ji fi jaar ba léegi, noonu la jamono ji mel. Lan moo ci changé? Dara changé wu ci. Jamono ji moo changé wala nit ñi? Dafa mel ni nit ñi la. Moo tax jamono bu baaxee, nit ñay dund ca jamono jo ñoo baax. Jamono ju bonee, nit ñay dund ci jamono jo ñoo bon. Moo tax jamono jooju bon. Moo tax alimaamu Shafii rahimahullah mu ne: naibu zamanana wal aybu fiina. Ñu ngi sikkal suñu jamono te ñun ñoo sikk. Wa maa li zamanina aybun siwaana. Suñ jamono amul sikk bu gën a garaaw ñun. Suñ jamono amul sikk bu gën a doy waar ñun. Mu ne: waqad nahju zamana bi gayri jurmin. Léeg-léeg ñu song suñ jamono te deful benn bàkkaar. Walaw nataqa zamaanu bihi hajaana. Jamono su doon wax, jamono su mënoon a wax, ñun lay waxal ne yéen sikk. Mu ne: walaysa zibu yaakulu laxma baadin. Gisoo till, gisoo mukk till di lekk moroomu tillam. Doo gis till bu lekk moroomu tillam. Mu ne: wa yaakulu baaduna baadan iyaana. Te bés bu nekk nga gis nit ku lekk moroomu nitam. Waxin la, nit ku lekk moroomu nitam. Mbokk yi, nañu settantal lii ñu wax, ñu settantal ko ci hadis bu yonente bi alayhi salaatu salaam tënk, al imam Ibni Maaja solo ko ci sunanam, mu nekk hadis bu wér. Abdullah Ibni Omar nettali ko, mu ni yonente bi alayhi salaam dañu julli julli suba, mu jàkkaarloog ñun nañu: yaa ma'shar al muhajirin, yéen muhaajiruun yi, moo ñu jóge Màkka gàddaay ñëw Medine. Borom xam xadis yi ci sarxa bi ñu ne: lu tax yonent bi xadis bi bi mu koy wax nekkutoon ak muhaajiruun rek parce que Médine la? Lu tax mu wax ak ñoom? Ñu ne bi mu jullee ba pare ba ja wëlbatiku, parce que julli suba la woon, ña nekkoon ci kanamam jege ko al muhaajiruun kese la, mu adressé leen wax ci. Ñu ne mu ne leen: xamsun izabtulitum bihinna, juróom yi bu leen ko Yàlla nattoo, te maa ngi ñaan Yàlla mu musal leen ngeen bañ koo fekkee. Mu ne su ngeen demee ba mbonte, wax ju bon, jëf ju bon feeñ ci aw nit ñu koy def, waaye yemuñu fa, dañ koo feeñal. Mu ne wax ju bon ak jëf ju bon yàgg naa am ci société yi, waaye suñ demee ba nëbbatuñ ko, di ko publicité, di ko feeñal, suñ borom day feeñal ci yéen ay feebar yoo xam ni ak ay épidémie yoo xam ni seen maam yi leen jiitu woon xamuñu ko woon. Suñ demee ba nit ñi nattukaay yi muy balance yi ak peesekaay yi matalatuñ ko, matalatuñ ko, mu ne suñ boroom day indi ci ñoom bekkoor, uxisu bi sinin, waaye wa shiddatil muuna, ak dund gu métti, wa juuri sultaan, ak ay njiit yu dëng, njiit yoo xam dañuy def lu leen neex, kenn du ci mën dara. Lu tax? Mooy nit ñoo dëng, Yàlla nattoo leen ko. Mu teg ci ne: walam yamnau zakata amwalihim, bu demee ba joxeetuñ azaka, muy zakatul maal, Mu ne illa mu ne ul qatra min as-sama, suñ borom day téye ndoxam ci asamaan. Ya mu ne te walaw lal bahaim, bu fekkoon ak bàyyi may xar yi, béy yi, ginaar yi, weñ yi, yooyu, jaan yeeg rabu àll yi, sànqalañ yeeg menentaal yi nga xam ne foog ñu naan, foog ñu naan. Mu ne bu doonutoon ak ñoom, walaw lal bahaim lam tumtaru, suñ borom du wàccee li nga xam ne moom mooy ndoxam, lam yumtaru. Mu ne walam yanqudu ahdallahi wa ahda rasulihi, bu ñu feccee kóllëre Yàlla ak yonent bi, mooy jaamu Yàlla teg ko palaasam, topp yonent bi teg ko palaasam. Suñ demee ba topp defatuñ loolu, mu ne su boobaa lan mooy xew? Illa sallallahu alayhim adwan min gayrihim, Yàlla dafay indi benn noon bu jógee à l'extérieur, monopoliser leen, maîtriser leen, di leen mbugal, téye leen. Yemu fa, axasu fa axasu ma baada ma fi aydihim, jël seeni suuf, jël seen économie, jël seen koom, lu baax ci seen réew ñu teg ci loxo, ñu koy gis duñ ci mën dara. Yemu fa, mu ne maa lam taxkum a'immatuhum bi kitaabillah, suñ demee seen njiit yi attee tuñ li nga xam ne mooy téere Yàlla bi, ñu teg ko ci ginnaaw, xeeb ko, suufeel ko, jàpp ne dëppawut ak jamono. Wa yataxayyaru mimma anzala allah, li Yàlla wàccee doyetu leen, illa jaala allahu ba'sahum baynahum, Yàlla day def seen diggante day métti, dañuy tooñante, rayante, jaayante doole, siifante alal, wanante kàttan. Loolu la ñuy dund. Ñun ñooy ñenn ci ñun ñooy daa jaay doole ñenn ñi, te bés bu nekk nga gis ko. Ñaata yoon lañ fi nangu teeree jaambur, kantinu jaambur, këru jaambur, oto jaambur, école jaambur, moomeelu jaambur. Ñaata yoon la fi nit tooñ nit yóbbu ko justice, te xam na ne lim ko porte plainte du dëgg, lim ko yóbbu justice dëgg, jaay ko doole, jël ay BM toroxal ko. Ñaata yoon? Bés bu nekk nga gis ko. Loolu moom la ñuy dund. Mbokk yi, buñ maandoo dëgg-dëgg suñ digganteeg suñ bopp, wax dëgg suñ digganteeg suñ bopp, li Yàlla wax ne yéen ñi gëm Yàlla na ngeen maandu ci seen digganteeg seen bopp, donte ci seen bopp la wala ci seeni waajur wala seeni jege ñaale, parce que maandu ci sa bopp dafa jafe, maandu ci say waajur dafa jafe bu fekkee nekkuñu ci yoon, maandu say mbokk yu jege te fekk dañuy jalgati nga maandu dafa jege, dafa jafe. Moo tax mu ne borom bi digal ñu ko nañ seetantal juróomi jikko Yonent bi alayhi salaatu salaam wax. Mu ni mbonte gu fës ci ab aw xeet bañ fësal ko, buñ fësal ko, eelaan ko, ñu ngi koy dund, dañ koy publicité ci télé yi, di ko publicité ci rajo yi, njabar, gisaane, bokkaale, loo xalaat ci mbonteef, loo xalaat ñu ngi koy gis. Yemuñu foofu, da ngay gis léegi nit day jam nit paaka filmer ko, day rey nit di ko filmer, day rey nit di ko filmer. Ay nit dañuy taxaw di xeex, di dóorante jaasi, dóorante ay yat, di sànnante ay birig, nit taxaw di ko filmer, posté ko, daal di koy wàccee, te moom mi ngi taxaw, attewul, réagirul, mbooloo taxaw di reetaan ngay dégg ñuy filmer, ñuy reyante, buñ paree wàccee ko. Mbokk, lii la ñuy dund. Yemuñu fa, mu ni suñ demee ba matalatuñ nattukaay yi, boole ko ñàkk wax dëgg, ñàkk wax dëgg ci jënd ak jaay, tappale ne la lii original du original, nii la mel du loolu, lii laa ko jëndee, jëndee woo ko loolu, di def ay pacte yoo xam ne charia nanguwu ko, pacte yoo xam ne riba moo ko lal, moo xam nit ñi xam nañ ko wala xamuñ ko. Ñu bëri sax seetatuñ ndax mbir mi riba ngi ci wala riba nekku ci, dañ naan la naa am rek. Mbokk yi, sàcc, siif, randal, jël loo moomul, jël alal woo xam ne askan wee ko bokk, kuñ dénk kees nga yóbbu, kuñ dénk alalu jaabur nga yóbbu, kuñ dénk natt nga yóbbu. Foofu lañ toll ba nga xam ni daanaka pour nga gis nit ku wóor jamono ji ñu dund, wallahi dafa jafe. Koy liggéeyaloo teg ko place mu nekkal fa boppam, boo ko dénk oto ne ko dawalal di verser, du la verser, boppam day liggéeyal. Boo ko joxee moto ne ko del verser, du verser. Boo ko liggéeyaloo ci place boo xam ne transfert xaalis la, mu ciy jël lu moomut. Lii la ñuy dund. Boo yónnee nit jox ko paasam, mu jël paas bi def poosam ndox. Moom la ñuy dund. Nit ku wóor jafe, ñu dem ba daanaka kenn wóoratul. Loolu mu nekk loo xam ne lu doy waar la. Mu ni yonent bi alayhi ne su ngeen demee bay dund loolu, suñu borom dafay indi li nga xam ne mooy bekkoor ak dund gu métti ak njiit yoo xam ni lan la mooy njiit yu dëng, te moom ñu ngi koy dund. Mbokk yi, joxe azaka, sénégalais mën naa julli, sénégalais mën naa woor, sénégalais mën naa zikru, tudd Yàlla. Koo gis mi ngi yëngal tuñ, donte zikri gi bay na xaw say entre guillemets, foofu koo gis mi ngi tudd Yàlla. Waaye joxe asaka problème la ci réew mi. Lu tax? Mooy nit ñi yaruñu leen ci joxe asaka. Borom alal yu bari ñu ngi fi joxewuñu asaka. Dinañ baatare xaalis, dinañ maye, dinañ jël ay dépense dundal seen i njaboot, joxe ay diwlin, suukar, ceeb, yóbbu seen i kër yi mbokk, léeg-léeg yóbbu ci ay daara, dinañ jënd ay nit ordonnance, dinañ joxe addiya. Mais loolu yow yaa coobarewu def ko. Asaka du coobare, force la. Alal la joo xam ni moomeelu Yàlla la, bu mu jël jox ko ab miskin bu ko moom.
Année bu nekk, at bu nekk, da ngaa war a évaluer li nga am. Bu fekkee bokk nga ci ñi war a joxe azaka, moo xam xaalis la, moo xam or la, moo xam da ngay yor ay jur, xar, béy ak li nga xam ne mooy gëléem ak nag, wala da ngay bay, li ngay bay mot 612 kilogrammes, bokk ci li ñu war a génnee azaka, parce que du lépp lu ñuy bay dañ koy génneel azaka. Su boobaa dañ koy génneel azaka. Ñiy bay tey ñu ci bëri dañuy am lu ëpp 612 kilogrammes, duñ génne azaka, wala ni ñuy génnee azaka daanaka hadiya, dañuy xool seen i mbokk, kii ñu jox ko 20 kilos, kii 50 kilos, kii nangam, te xamuñu ni ñuy génne azaka ci mbay. Bëri waa na sama mbokk pël yi ñi yor ay jur tey, yor ay xar, ay béegi nag, génnewuñu azaka. Xar yi dee, yi ñu sàcc leen, yi réer, parce que génnewuñu azaka. Bëri waa na ko yor alal, ay magasin di lakk, xaalisam di réer, njaboot gi di sàcc, ñu koy takk ay taxe muy fay, génnewul azaka. Léegi boo génnewul azaka, Yàlla jëlal ko boppam, da nga koy génnee directement rek, wala Yàlla génnee ko indirectement ci beneen façon. Moo tax réew mi bu ñu doon génnee azaka, li fi nekk ci li nga xam ne mën nañ génne azaka.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñi ngi leen di nuyu ci seen tur ak ci seen sant, yéen ñiy safoo di seetaan seen télévision Islam TV.
Yow sama mbokku jullit bu góor, yow sama mbokku jullit bu jigéen, foo mënti nekk ci kaw suuf, moo xam biir réew la wala bitim réew, Islam TV moo lay woo nga jaayanteeg sa borom subhanahu wa taala.
Ni ngeen ko xamee, dëgmal nañu liggéey bu ama am solo, mooy taxawal télévision Islam TV, télé boo xamante ni dinga ci mën a jàng sa diine, sàmm ci sa njaboot, te doo ci dégg leen loo xamante ni dafa safaanu.
Islam TV dara nekkul yitteem loolu lan tasaare Yàlla nee na, yonent bi nee na ci kaw suuf.
Am nañu suñuy studio, am nañu personnel bi nga xamante ni mooy jàpp ci liggéey bi ndax lépp mën a taxaw. Fi mu nekk, képp koo xamante ni yaa ngi Pikine, yaa ngi Kër Massar, yaa ngi Mbaaw wala yaa ngi Parcelles, di nga mën a seetaan télévision bi ci réseau câble yi. Suñu mébét tey mooy ñu dem fu gën a sori loolu, te yaakaaruñ ko ci kenn lu dul yéen ñi safoo di seetaan seen télévision.
Ci loolu Islam TV soxla na 100 000 musulmans yu taxaw ngir jaayanteeg seen diggante ak seen borom ci 1000 francs at bu ne.
100 000 jullit yoo xamante ni tey dinañ am taxawaay bu am solo ci mbir moom, mooy ku nekk at bu nekk nga fas yéene joxe 1000 francs, muy 200.
Mën na nekk ci yow sadaqa jaariya, mu nekk loo xam ne day wëy waxu Yàlla ak yonentam di wër ci kaw suuf, nit ñi di ci gindeeku ci lan, ci 1000 francs bi nga joxe, bul ko xeeb.
Bu ko defee li nga xamante ni bëgg nañ ko ci télé bi, li nga xamante ni yaakaar nañ ko ni mën nañ ko jariñ askan wi, mu nekk luy mën a antu, nekk luy mën a am.
Yàlla na Yàlla motal ñun ñëpp.
Barakallahu fiikum.
Haza wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Chers frères et sœurs fillah, ce message vous est adressé, car grâce à tous vos efforts consentis, Islam TV Sénégal a fini par émerger. Et là, nous en sommes à un tournant décisif qu'il ne faudrait surtout pas échouer. Hommes et femmes, main dans la main, nous vous demandons tous de contribuer par une modeste somme de 1000 francs chaque année afin qu'on puisse couvrir tout le territoire sénégalais. Alhamdulillah, nous sommes persuadés que toute la Oumma islamique va se mobiliser. Car quoi qu'on puisse dire, notre communauté est dotée d'une très grande générosité. D'autant plus qu'Allah subhanahu fait la bonne annonce à ceux qui dépensent pour sa cause en disant dans le Coran, ceux qui dépensent de leurs biens, nuit et jour, ouvertement et en secret, auront leur récompense auprès de leur Seigneur. Ils n'ont pas à avoir peur car ils ne seront point affligés.
Su ko defee loolu mën naa barkeel. Waxuñu rek asaka xaalis, mais asaka jur ak mbay, asaka jur ak mbay ñi ko war a génne dafa bëri, te ñi ci koy génnee bëriwul. Mbokk yi, suñu borom dani ñi nga xam ne dañuy rënk wurus ak xaalis te duñ ko génnee ci yoonu Yàlla, maanaam duñ ci génne asaka, mu ne bégal leen ci mbugal moo xam ne mu métti la. Mbokk yi, jamono Omar ibn Abdul Aziz, nga xam ni xalifa bu jub bu maanu la, alimaamu Shafii tuddee ko xaamisul xulafa ar-rashidin, nee na mooy juróomeelu xulafa, parce que dafa topp ci yoonu ñeenti xalifa yi di Abu Bakar, Omar, Ousmane, Ali, ci seen yoon ni ñu doon doxale, même méthodologie lay doxale. Bi mu nekkee, bi ñu ko falee xalifa, lii la def ci 2 ans. Ci 2 ans dafa ñëw, prince yi fi nekk ak princesse yëpp, kenn ku nekk li nga am ci alal lu ëpp mu jël ko yóbbu ko ci trésor public. Ñu ne déet, mu daal di appliquer sanction pénale yi nga xam ne l'islam daf ko teg Ci koo xam ne ku sàcc la. Buur yi ko jiir daa nañ ko def, mais daawuñu ko def ci famille royale bi. Moom mu ñëw appliqué ko ci famille royale bi. Ku bokk ci Banu Umayya ak koo mënti doon, soo jàddee yoon ñu teg la yoon. Yemu fa, mu àtte sharia comme sharia bu complet, comme ni ko yonente bi Aboubacar, Omar, Ousmane ak Ali doon defee. Changé wu ci virgule, wàññi wu ci virgule. Ñeneen ñi doon nañu àtte sharia, mais sharia bu xaw a jeng la. Moom mu appliqué ko 100%, bàyyi wu ci dara. Mbokk yi, mu obligé borom alal, ku am alal da ngay génne asaka. Réew mi génnee asaka première année bi, ñëpp bañ joxe asaka bi, deuxième année bi amuñu kuñ jox asaka ci li nga xam ne mooy territoire islamique bi. Dañoo génn di yóbbu di jox ñi nga xam ne romains yi, byzantins yi, perses yi, ñu leen di jox te duñu ay jullit. Yemuñu fa, liñ bayoon amuñu kuñ ko jox parce que ñëpp am dund. Mun a jël leen dugub yi, li nga xam ne mooy bele yi, li nga xam ne mooy mboq yeeg ñebbe yi, ngeen tuur ko ci montagne yi, tuur ko ci dex yi, ci wetu yoon yi, ci tefes yi, pour picc yi am lu ñu lekk. Mbokk yi, loolu la def, réussir ko ci li nga xam ne moom mooy 2 at. Mbokk yi, ñu xool tey ñun jamono ji ñuy dund, mu nekk loo xam ni mën naa solutionner lu bari ci ñàkk ba problème social yi ñuy dund, xale yi di riir di daw di génn, doon na ko mën a solutionner. Mbokk yi, bokk na ci ñeenteel bi mooy fecci kóllëre. Fecci kóllëre, kóllëre moom fi mu ne secret amatul. Koo wax secret ne ko man ak yow rek, bu génnee am ku ko wax. Koo yónnee vocal ci privé mu génnee ko, koo bind message ci privé mu génnee ko, koo waxal téléphone mu enregistré la te yëgoo ne mi ngi lay enregistré. Nga bind nit message ci privé mu capturé ko, wane ne yow yaa ko bind, daal di koy tasaare. Yemuñu fa, nit day imiter sa voix, defal la vidéo boo xam ni daa mel ni yaay wax, léeg-léeg ngay wax làkk boo xam ne sax déggoo ko, li ñuy wax deepfake, làkk boo xam ne sax déggoo ko. Tey fa lañ toll mbokk yi, yàq der, yàq nit, fecci kóllëre, tasaare secret, génnee li nga xam ne mooy secret nit ñi, ku la wóolu nga war ko. Loolu la ñuy dund. Mu nekk loo xam ne alayhi salaatu salaam loolu la waxoon, mu ne su ngeen demee ba def ko, résultat bi lan lay doon? Mooy salatallahu aleykum aduwan, Yàlla dafay indi noon boo xam ne bokkul ci yéen, mu maîtriser leen yéen. Waaye du fa yem, fa axasa maa fi aydikum, mu jël li nekk seeni loxo, seeni bien yëpp da koy jël. Waaye du fa yem, day jël seeni yi gën a sacré ci yéen da koy jël, comme li ñu dal tey. Juróomeel bi nag moom mooy njobboxtal li, mooy adamu tahkimi shar'illahi taala fiina, ñàkk àtte wa sharia. Baatu sharia, tubaab bi fexe na ba def ko benn baat boo xam ne psychose la, buñ ko tuddee ñi ñuy tuddee intellectuel yëpp tiit. Sharia mooy dagg loxo, rey nit, dóor nit, sànni xeer. Jàpp nañu loolu mooy sharia. Loolu partie bu ndaw la ci sharia, li ñu tuddee al hudud wal jinaaya. Da nga jàng fiq, jàng di jàng sharia, balaa nga cay àgg partie bu ndaw a ndaw li ñu tuddee al hudud wal jinaaya, partie bu ndaw la ci buntu sharia, gën naa yaatu loolu. Kon nekk sharia yëpp nekku rek hudud ak jinaaya, muy sanction ak peine, déedéet, partie bu ndaw la ci sharia, gën naa yaatu loolu. Loolu moo tax ñàkk àtte woo sharia, xeeb ko, jàpp ne dëppoowut ak jamono, jamono da koo dépassé, sauvagerie la, barbarie la, mbirum soxor la, mbirum iñaan la, ànd ak jamono. Loolu moom la ñuy dund tey. Moo tax ñuy dund dund gu métti suñu biir. Yonent bi waxoon ne loolu su ngeen ko bàyyee dafay am li nga xam ne mooy bas, maanaam métti, coono ngeen di dund baynakum ci seen biir, te loolu la ñuy dund. Nit ku nekk yaa ngi ci pression sociale, yaa ngi dund coono ci sa xel, yaa ngi dund coono ci sa yaram. Réew moo dem jafe-jafe, difficulté, coono, réew yëpp a ngi ci difficulté. Société boo dem, société yëpp ñu ngi ci difficulté. Famille boo dem, ñëpp a ngi ci ay coono. Xeet boo dem, xeet yëpp ñu ngi ci ay coono. Làkk boo dem, même chose. Mbokk yi, mu nekk loo xam ne lu yéeme la. Kon li ñuy génnee ci lii moo ñu defaraat suñu diggante ak suñu borom, defar ko sérieux, digle lu baax, tere lu bon, matal li nga xam ne mooy nattukaay yi ak balance yi, bàyyi ñàkk wax dëgg, naxaate, tappale, yàq der, warante. Borom alal yi nañ génne asaka, kóllëre nañ ko sàmm, waaye nañ àtte woo sharia ci suñu biir, suñu diggante. Ñi nga xam ne ñooy suñuy njiit nañ àtte sharia. Xam ne fii loo fi àtte doomu aadama yi ca tego ko ci sharia, da ngay yokk coono ak jafe-jafe, waaye nekkul loo xam ni mën na koo régler. Loo yaakaar ne da koy régler rek du loolu. Mbokk yi, bokk na ci li nga xam ni loolu lu ñu war a waxtaane la, mooy phénomène bi nga xam ne wax nañ ci waxaat ci, muy immigration clandestine bii nga xam ni façon bi muy amee nii, ni ñu ko waxee woon, mi ngi bëgg a jege 30 ans, lu jege fanweeri at, ci façon bi nga xam ni recrudescence la boo xam ni dafa gën a nekk phénomène bu doy waar. Suba ngoon, guddeeg bëccëg, moment bi ñuy wax nii, bi ñu waxul, ku yëg ak ku yëgul, nit ñaa ngi dem, xale yaa ngi dem, gaal yaa ngi dem te ragaluñ. Jeunesse nag boo xam ne ñeme nañ affronter jël gaal boo xam ne bu diigee ñu faatu, ñooñu seen bakkan dañ koo tayle, amatul lu ñuy ragal, taxaw seen kanam dañ koy mbëkk jàll.
Ñooñu dañoo ñàkk espoir, dañoo nekk ci désespoir, dañoo aajo ku leen sauver. Nekkul ay discours politique moo leen di sauver, nekkul ay table ronde moo leen di génne situation bi. Te li ñu seetlu ba mel ni suñuy autorité dañoo nekk ñoo xam ni amuñu benn solution pour régler li nga xam ne mooy immigration clandestine bi. Mu nekk loo xam ne doy waar, lu métti ci xol la. Jeunesse bii di faatu ñooy ñi war a nekk papa, ay papa ëllëg ci suñu réew. Ñoo war a nekk ay responsable, ñoo war a nekk président, ministre, député, ñoo war a nekk ay imam, ñoo war a nekk ay borom xam-xam, ñoo war a nekk ay sëriñ daara, ñoo war a nekk ay mécanicien, ay menuisier, ñoo war a nekk ay nappkat. Ñoo ñooy dem ci géej gi di dee. Jeune réew moo xam ne jeunesse bi 75% la, ñu ngi dem di dee, te liy dee kenn xamul nu mu toll, ay milliers ñooy dee ci jour. Loolu réew mi ne cell mel ni dara xewul. Loolu lu garaaw la, lu doy waar. Waxoon naa nag tant que mentalité bi ñuy gérer crise dindiwuñ ko, mooy crise lu xew rek ñu utiliser baatu xeex, baatu guerre. Muxaarabatul corona lañ fi waxoon, corona moo ñu muxaaraba. Muxaarabatu alhijra gayra shar la ñuy wax, mooy xeex. Xeex boo ko waxee affaire doole ngay indi, mais mbir mi xel la, solution la laaj, laajul xeex. Nañ bàyyi xeex te indi solution. Kon nañ utiliser baatu solution te bàyyi baatu xeex. Su ko defee li jaadu woon mooy réew moo xam ni jeunesse baa ngi dee suba ngoon guddeeg bëccëg, réew moomu kenn waru faa tëgg ka fecc, di organiser ay combat, di organiser ay soirée dansante ak ay musiciens di woy ay foire ak xaw ma fan. Caaxaan yëpp dañ ko war a arrêté, ñu sérieux waxtaan, indi ay solution pour résoudre jeunesse bi nga xam ne ñu ngi dee ci géej gi. Mais jeunesse bi dee ci géej gi, responsable politique yëpp ñoom ñu ngi def seen i wër di waxtaan, ñii ñu ngi lijjanti seen i parrainage, ñii ñu ngi ci yeneen, xooluñu jeunesse bii dee. Ñi organiser ay combat, ay fecc, di organiser ay waye ki caaxaan, jeunesse baa ngi dee. Ana sérieux, ana sincérité, ana bëgg sa dëkk, ana naw sa dëkk, ana am programme bu sérieux pour génnee si jeunesse difficulté yi. Loolu bokk na ci li nga xam ne dañu war a bàyyi xel. Kon aajo woo nañ ay solution yu sérieux pour li nga xam ne mooy faj li nga xam ne mooy mbir mi. Mbokk yi, ñaari tomb yi ñuy jeexalee mooy xol yu métti, xol yu tàng, xol yu jeex ci li nga xam ne mooy li xew Palestine. 2 millions population wu 2 millions Gaza, 2 millions population ñoo fay yeewoo. Ñu leen di bombarder, leen rey suba ngoon guddeeg bëccëg depuis 7 octobre ba léegi. Gis ngeen li fa dee moo ëpp li dee Ukraine, li dee Ukraine, li dee Gaza mot na ko ñetti yoon, trois fois, triplé na ko. Te pourtant média occidental bi suy wax Ukraine lay wax, moom la ñuy naqarlu. Russie bandi la, Russie ay criminel lañ. Waa Israël miy rey bi bombardé ay hôpital, bombardé ay xale, bombardé ay école, bombardé ay magasin, bombardé ay jàkka, bombardé ay juma, bombardé ay garage yu ay oto di nekk yoo xam ne nit ñi dañu fay dem pour mën a def seeni va et vient, bombardé li nga xam ne mooy fay joxe courant, bombardé fay joxe ndox, bombardé fay joxe téléphone ak internet. Kooku bu nekkul criminel, su nekkul banditisme d'état, lan la? Civisme la, nite la. Waaw, loolu moo gën a garaaw li Russie di def Ukraine, moo gën a garaaw foofu. Mais deux poids deux mesures la. Waaye dafa am aussi an nifaq dawli, dafa am benn hypocrisie internationale bu am ci état yi, bu am ci Nations Unies ak li nga xam ne ñooy ONG yu mag yi. Ak naafiq moo leen jàpp, ak naafiq dëgg moo leen jàpp. Moo tax kuy xaar ay Nations Unies solutionné problème bi, da ngay nax sa bopp. Europe solutionné ko, da ngay nax sa bopp. Beneen bi mooy arabe yi dañoo def njuumte lu rëy. Dañoo jël problème Palestine def ko problème mu uruba, problème mu arabe, alors que du problème mu arabe, problème mu jullit la, problème mu musulman yi la, qadiyatul muslimin la, problème musulman yi, comme ni ko bindikat yi ci bind yëpp waxee. Mais du problème mu arabe. Arabe yi musuñu koo réglé te duñ ko mës a réglé, mais jullit ñoo koy réglé. Mais fii ak ñu ngi woote naan ana arabe yi, ana arabe yi, du solutionné wu. Ana jullit ñi? Jullit ñoo ko mën a solutionné. Loolu nag mooy li jaar. Ñun nag feebal nañ lool. Liñ mën mooy ñaane leen Yàlla subhanahu wa taala. Mbokk yi, li ñuy jeexale moo dañoo yàgg dégg ci réew mi ay nit ñu ñuy tuddee intellectuel, ñu ñuy tuddee intellectuel, ñoo xam ni dañoo yàgg a répété baatu ne bugguñu islam bu jóge ci bitti ñu ñu koy indil Sénégal. Dafa am ñu ne ci réew mi bëgg fee jëlee l'islam bi fi maam yi bàyyi woon. Lu matul ñetti fan gis ngeen journaliste bu siiw bu ko bind ci compte Twitter, bind ko ci compte Facebook am, ñu invité ko fii ci ñaari rajo mu wax ko ak ci benn télé. Mu nekk lu doy waar, lu garaaw ci nit ko xam ne ngay woote woo intellectuel, woote tuuti sérieux ak sincère.
Te lu bëri la nag ñu koy wax, bëri na ci su ñi ñuy tuddee intellectuel, nga xam ni ñoom dañoo ragal l'islam, mais ñeme nañ communisme, ñeme nañ capitalisme, ñeme nañ libéralisme, ñeme nañ socialisme, te yooyu xalaatu nit la, ñu ragal islam bi jóge ci Yàlla. Loolu il faut nga feebar psychologiquement, il faut nga feebar mentalement pour mën a am boobu démarche ak boobu doxalin. Loolu moo tax dañuy wax ñooñu ne leen l'islaamu Sénégal lañ bëgg. Sénégal kañ la moom l'islam? Kañ la l'islam wàcc Sénégal? L'islam fu mu wàcc? Sénégal la wàcc. Fan la fi wàcc Sénégal? Ci ban dëkk, ci ban village, ci ban montagne, ci ban xeer? Alxuraan fii la wàcc. Ndax ki Yàlla yónni woon jox ko l'islam Sénégal la génne? Kon l'islaamu Sénégal moom boo koy wax ban l'islam la? L'islam moom l'islaamu Yàlla ak yonantam la. Bu fekkee Sénégal dafa am l'islam boo xam ne bokkut ak bi Gambie am, ak bi Mauritanie, ak bi Mali, ak bi Turquie am, ak bi Indonésie ak Malaisie am, ak bi Nigéria am, ñu wax ñu ko. Donte dëgg la, boo ñëwee Sénégal da nga gis ne l'islaamu Guédiawaye ak bu Pikine bokkut, ku nekk ak sa bos la. Loolu réalité. Boo demee Caaroy gis ko l'islam, boo demee Saalum am na l'islam boppam, boo demee Bawol dem Bundu ak Gayaga fekk fa seen l'islaamu bopp. Bu dee yooyu dañ naan l'islam bii compté, bii valable, bi nga xam ne soo ko yoree mooy copie conforme ak bu original bi, mooy l'islam buñ mesuré ci Alxuraan ak sunna, boo xam ne mooy li Yàlla wax ci alxuraanam, mooy li yonent bi wax ci sunnaam, boobu mooy compté fa Yàlla. Yow bi nga jàpp ne mooy compté, compté wul. Bi Yàlla wax ne mooy compté, boobu mooy bi compté. Beneen bi moo l'islam xamul réew, amul dañ naan l'islaamu Màkka, l'islaamu France ñoo bokk l'islam, mais Sénégal ak Gambie ñoo bokk l'islam, mu am ay multiple islam, ay islam yu multiple. Non, islam xamul réew, xamul langue, xamul société, xamul ab tribu wala ab kas, ab xeet. L'islam li mu xam mooy ay textes yu clair et net la. Textes yooyu moo représenté l'islam fu mu mënti nekk, ñëpp ko bokk, ñëpp ci yem. Loolu ñu bàyyi ko xel mbokk yi. L'islam am na nekk Màkka, nekk Médine, wala nekk Màkka, nekk Habasha, nekk Médine, dem Égypte, dem Irak, dem Syrie, wër àdduna te ak seegul Afrique, te booba amaana réew mu ñuy wax Sénégal amul, te nit ñaa ngi doon dund l'islam. Kon Sénégal ñëw fi ba mën a moom l'islam, ba am l'islam boppam, fan la koy jëlee? Wax jooju il faut nga ñàkk xam-xam, il faut nga malhonnête, il faut nga ñàkk sérieux, il faut nga ignorer l'islam pour mën a wax wax ju mel noonu. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azab annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyin fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuq wal isyan. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghis. Allahumma rahmataka narju fala takilna ila anfusina tarfata aynin wa aslih lana shu'unana kullaha la ilaha illa ant. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulik nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum rahimakumullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñi ngi leen di nuyu ci seen tur ak ci seen sant, yéen ñiy safoo di seetaan seen télévision Islam TV.
Yow sama mbokku jullit bu góor, yow sama mbokku jullit bu jigéen, foo mënti nekk ci kaw suuf, moo xam biir réew la wala bitim réew, Islam TV moo lay woo nga jaayanteeg sa borom subhanahu wa taala.
Ni ngeen ko xamee, dëgmal nañu liggéey bu ama am solo, mooy taxawal télévision Islam TV, télé boo xamante ni dinga ci mën a jàng sa diine, sàmm ci sa njaboot, te doo si dégg leen loo xamante ni dafa safaanu.
Islam TV dara nekkul yitteem loolu lan tasaare Yàlla nee na, yonent bi nee na ci kaw suuf.
Am nañu suñuy studio, am nañu personnel bi nga xamante ni mooy jàpp ci liggéey bi ndax lépp mën a taxaw. Fi mu nekk, képp koo xamante ni yaa ngi Pikine, yaa ngi Kër Massar, yaa ngi Mbaaw wala yaa ngi Parcelles, di nga mën a seetaan télévision bi ci réseau câble yi. Suñu mébét tey mooy ñu dem fu gën a sori loolu, te yaakaaruñ ko ci kenn lu dul yéen ñi safoo di seetaan seen télévision.
Ci loolu Islam TV soxla na 100 000 musulmans yu taxaw ngir jaayante ak seen diggante ak seen borom ci 1000 francs at bu ne.
100 000 jullit yoo xamante ni tey dinañ am taxawaay bu am solo ci mbir moom, mooy ku nekk at bu nekk Nga fas yéene joxe 1000 francs, muy 200.
Mën na nekk ci yow sadaqa jaariya, mu nekk loo xam ne day wëy waxu Yàlla ak yonentam di wër ci kaw suuf, nit ñi di ci gindeeku ci lan? Ci 1000 francs bi nga joxe. Bul ko xeeb.
Bu ko defee, li nga xamante ni bëgg nañ ko ci télé bi, li nga xamante ni yaakaar nañ ko ni mën nañ ko jariñ askan wi, mu nekk luy mën a antu, nekk luy mën a am.
Yàlla na Yàlla motal ñun ñëpp.
Barakallahu fiikum.
Haza wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Chers frères et sœurs fillah, ce message vous est adressé, car grâce à tous vos efforts consentis, Islam TV Sénégal a fini par émerger. Et là, nous en sommes à un tournant décisif qu'il ne faudrait surtout pas échouer. Hommes et femmes, main dans la main, nous vous demandons tous de contribuer par une modeste somme de 1000 francs chaque année afin qu'on puisse couvrir tout le territoire sénégalais. Alhamdulillah, nous sommes persuadés que toute la Oumma islamique va se mobiliser. Car quoi qu'on puisse dire, notre communauté est dotée d'une très grande générosité. D'autant plus qu'Allah subhanahu fait la bonne annonce à ceux qui dépensent pour sa cause en disant dans le Coran: ceux qui dépensent de leurs biens, nuit et jour, ouvertement et en secret, auront leur récompense auprès de leur Seigneur. Ils n'ont pas à avoir peur, car ils ne seront point affligés.